Lan bikum Njaay dikk na, Njaay électronique dikk na, indil ñu lépp loo xamante ni ñu fa jëm ci wàllum électronique. Ma ne Njaay fay jaay ay téléphone, lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum téléphone, boo ñëwee ca Njaay da nga ko fa fekk. Njaay day jaay ay téléviseur, ay rajo, ay MP. Njaay fay jaay walis, walis yoo xamante ni booy tukki fu ne mën nga koo yóbbu, walis yu mag, xam na walis yu mag, xam walis yu ndaw. Ma ne Njaay fay jaay li nga xamante ni mooy ay ventilo, ay montoor yi nga xamante ni ku ko takk fañ naan Europe nga jógee, te Njaay koy jaay fii ci réew mi. Dama ne Njaay daal lépp li nga xamante ni dañu ko gis ci bitim réew, Njaay indi nañu ko fii nga xamante ni mooy Parcelles Unité 16, en face fi nga xamante ni mooy Paris.
Waa ani Junior?
Oui, maa ngi nii.
Ah, rak ji, fii nga toog?
Maa ngi cool, waaw, maa ngi toog.
Ma ne damaa nelaw nelaw ba tas yow, voyage bi xam nga da ngay ree ba tas.
Da ngay sonn, da ngay Ça va.
Naka affaire yi? Namoon naa la de, léegi màgg nga de.
Gis nga.
Ah, xëy woo nga toog fii nii te lundi bi nii nii nii.
Man xëy ko, mais xam naa si kanam dinaa xëy quoi.
Ah. Ok, yow si lan ngay yëngu yéen léegi? Da ngeen dina bu de doo wax sama dara, doo ko expliquer dara.
Non, maa ngi si wàllu studio yi quoi.
Studio musique wala?
Waaw, si musique bi laa yëngatu.
Ah ok, si musique ngay yëngatu.
Waaw, maa ngi si musique bi, waaw.
Léegi da ngaa yor sa place bopp wala?
Waaw, dama yor sama place bopp nag.
Ah ok. Kon ça tombe bien sax, parce que man mën naa wax ne loolu moo ma gën a andi fii Sénégal.
Dama yor sama place bopp.
Parce que projet bi moo yore si musique lay yëngu. Parce que fii nii Sénégal mën naa wax ne jeunes yëpp musique si leen ni basé wu ins bi pour dem.
Oui.
Comprendre te ins bi nii man gis naa ni comme am naa ay partenaires te waxtaan naa ak ñoom, parce que man moment bu foofu laa bëgg a basé sama projet.
Oui.
Ñoom it ñu facilité ma ko nag, mënoon naa ñëw si Sénégal. Comme Yàlla def na nag sama rak ku ma bokkal benn kër muy yëngu si yooyu. Damay gën a yombal rek, parce que amoon naa sa problème pour kan laa ko war a confier, parce que fii àdduna bi pour nga wóolu nit moo jafe. Kon mën naa la ko bàyyee rek yow. Après yow nga gérer loolu noonu.
Loolu moom dëgg la moom, parce que nit da nga koy wóol tamit nga jox ko sa projet, alors que na nga ko bëggee du ko defee.
Waaw, kon neex na, kon daal mën naa wax alhamdulilah. Ah, baal ma, sama téléphone mu ngi sonné. Gars yi xam naa seen yóbbante yeeg yooyu.
Ñoo fa
Bàyyi ma uyu.
Booy bi, xam naa booy bi ma dóoroon 50 000 bi moom, kooku faaw ma lijjanti ko, kooku faaw ma réglé ko. Moo tax lii dara jarul yàqamti quoi, parce que kooku maa ngi demoon teg ko deal, lekk xaalisam, alors que finalement nii lay mujjee quoi. Kooku faaw ma lijjanti ko studio bi, faaw mu dóor benn son. Xaaral, dinaa si xalaat. Booy bi xaw ma fan laa ko mën a trouver waatee quoi. Xëy na du ñàkk ma doxantu seen côté gaale boobu ba xam. Non booy, xëy na peut-être. Non booy bi kii yam bàyyi ne. Ah booy, kaay kaay kaay, waaw. Du nekk ñuul nag. Booy, gaaw, dama la yàqam. Waaw, naka?
Waay waay, mel ni koy waa sa doom.
Te nit nga. Nit bu la wooyee boo dikkee doo nuyoo normal correctement. Seen
Nuyoo ma, danaa la nuyoo lu may dama seqee wu nuyoo.
Kaay, dama la soxla woon sax.
Lan la? Mbaa jàmm?
Waaw, moom laa la.
Doo wax te teggi sa loxo, lan la?
Kooku laa la bëggoon expliquer kaawam.
Kaa?
Waaw.
Kaa bu demee nag?
Parce que ñun ñaar dañoo waxtaan.
Yéen ñaar?
Waaw, dama ko bëggoon jàppale si studio. Léegi dafa ma jotoon jox xaalis te finalement gisaatuma ko.
Finalement la?
Gisaatuma ko quoi.
Ah waaye yaa mën a fen. Yow kooku jox la xaalis, yow ko yow yaay sàcc bi. Yow man naka, waaye déglu rek, naka jekk ma xam ne ab sàcc nga. Naka jekk sama nijaay bi ma waxee ma naan booy bàyyi ma, su ma waxee ma naan ma booy bi ko yaru la, ndeke ab sàcc nga. Sàcc nga, nga naan nga looy nëbbu?
Dama konk trop. Kaay.
Kon mooy la.
Dama expliquer nag.
Man mënoo maa lëfal de. Lu leer laa la wax. Yow ab sàcc nga rek. Lan la?
Ma génnaat kër gi.
Acca, du ma génn fenn, seen kër laay dugg yëngal ko. Waaye ay yëngal nday kër gi lépp dugal.
Wala mi nekk mi. Ah, kaay kaay, dama la soxla. Kaay.
Ah, lu xew? Allo.
Kaay, man maa sonn.
May ma tuuti, may ma tuuti waaye ma. Ça va grand?
Toogal.
Toogal, toogal.
Tooguma fii. Ah.
Lu xew, Junior?
Garaaw, toogal toogal ma expliquer la.
Toog toog.
Toogal nii, toogal nii. Lu Xew?
Toogal correctement nga déglu li ma la.
Xam ay bu ma fontoo de, waxal rek.
Grand.
Yaa ma woo fi.
Grand.
Voilà, wuyu ma.
Doucement, am nañu nelaw si kaw. Lu xew, Junior, lan la?
Kër gi bëgguñu bruit bu metti bi, sinon nga dem sa yoon quoi.
Déedéet.
Waxoo dëgg, du ma dem te lii leeru.
Lu xew? Waxal ak man.
Xoola.
Waaw.
Mooy affaire projet boobu ñu doon wax noonu.
Waaw.
Léegi dama si doon waxtaan ak moom. Parce que d'ailleurs sax dafa amoon benn doomu nijaayam.
Waaw.
Boo xamante ne si yooyu lay yëngu quoi.
Cousine am daal.
Waaw, benn cousine am.
Waaw.
Boo xamante ne si art bi lay yëngu. Léegi dama ko bëggoon jàppale. Finalement sax joxoon na ma 50 000 quoi.
Sàcc, sàcc ko, da nga ko sàcc nga jàppale.
Waaw, da ngay déglu, déglu.
Da nga ko sàcc.
Ba déglu, da ngay jug.
Sëñ bi.
Daa sàcc sa.
Waaw, neen tekk, boo na tekk rek tekk wan la yoon.
Waaye tekk nu may wane yoon.
Déglu ko.
Doon na ko wax mu génn.
Déedéet, defal ndànk. 50 ko jox xaalisu la la joxoon
Amoo loo
Léegi 50 000 bi moo ko joxee.
ak loolu kañ la?
Après dama doon wuyu téléphone, mu génn, gisaatuma, xam naa mu jàpp.
Ilaha illallah.
Comprendre.
Ah.
Loolu kañ la?
Ah, waaye mën ngaa fen.
Yow ba ma la waxee lii yàggul wala?
Non, jamono yi la passé, xam nga, n'est-ce pas, expliqué naa.
Ah, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
si studio laay liggéey. Voilà, léegi dama ko waroon génneel son nag. Léegi après dama bëggoon ñu waxtaan comme ça mu xam ne carrément man ay fo sax maa jug quoi.
Ah ok, waaw.
Mu xam ne affaire bi du affaire bi dil ak yooyu.
Waaw.
Dëggantaan la quoi. Léegi.
Grand.
War nga maa gëm.
Grand, li mu la wax nii peut-être loolu mu waxoon la, comme ni mu ko waxee, da doon wuyu téléphone, kooku dem, yooyu noonu yëpp teg ko ci suuf. Jox na ko xaalis, joxut ko xaalis, man magam laa, ñoo bokk ndey ak baay. Damaa bàyyi ko Amérique yàggul dara, te li ma tax a ñëw dimbale jeune talent yi bëgg a wëy dongu la, du leneen. Kon santal Yàlla ba nga tasee ak ñun. Ñaata la la joxoon? 50 000.
Waaw, Non, non.
Te génneloo ko dara. Dinaa la jox bu neexee Yàlla 1 million, te bokkut ak compétition bi nga xamante ni teg naa ko ci loxo, muy projet boo xamante ni bu neexee Yàlla képp ku si bokk gañe ko di nga am kër, dina la jox xaalis 5 millions, te dina la boole sa meilleur artiste bi nga xam ne moom nga préféré, mu continuer la liggéey ak yow. Loolu noonu xanaa léegi neex na.
Kii ab sàcc la. Yow ay.
Sëñ bi.
Déglu, déglu rek.
Sëñ bi.
Déglu, déglu, déglu. Ay 1 million xaw ma, 1 million xaw ma, ay kër yi, yéen ñëpp a yem, ay sàcc ngeen. Kii 10 000 sama nijaay la, 10 000 nijaay la yóbbu.
Waaw, dëgg la. Waaw, ñu ngi jéggalu. Man léegi bul toppati kii, xam nga ma, xam nga fi ma dëkk. Bu neexee Yàlla suñu borom, yow da ngay wéy wala wéyoo?
Man du ma woy, kooku mooy
Dinaa ko jox 1 million, te bu neexee Yàlla yow di Dinaa la ko jox bu dinaa la ko man.
Ana 1 million?
Eh, 1 million kenn du ko joxee noonu sa loxo.
Sëñ bi.
Yow damaa.
Loolu la ñuy jox la fukki junne yi Lu tax ñu jox la 10 000 yi noonu nga sàcc ko yóbbu?
Est-ce que bu la ko joxee di nga ko joxaat na ko.
Ana 10 000 ngay jënd ay tubay yi?
Sëñ bi.
Yow sàcc nga. Kii sàcc.
Waaw, wuyu ma, 10 000 ñaata yoon la pour 1 million? Génne naa 10 000 teg ko ne dinañ ko jox 1 million, yow ma joxaale la 500 bi. Kanaa léegi neex na. Te bu neexee Yàlla balaa nga génn fii ma dugg jox la ko, compter ko, jox la ko, nga dem jël.
Jugal, loolu kay boo ko Def ko léegi.
Non, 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 non. Non, non.
Déedéet.
1 million doo ko joxee.
Non, non, waxuma 1 million, waaye 5 moom maa ko may loolu te Yàlla rek tax.
Waaw.
Oh, trop.
Kay loolu rek mooy mën a am jàmm mbaa ma yëngal seen kër gi léegi.
Ñu ngi jéggalu bu baax a baax.
Waaye sàcc bu bon.
Da ngaa ñemee yëngal
Yow it
Ci ma merde, sàcc nga.
Moytul noonu. Lii nii xale bu jóg ci yoon yii nii dee ko sóoraale.
Lafa Dafa dof rek.
Alal dafa xat, maanaam xaalis dafa yàqal jeunes yu bëri seen liggéey. Donc sóoraale ko bu baax a baax. Boo demee këru nit la la joxe xaalisam, dugg na, demaatal ba seet ko wala nga wëri ko, delloo ko xaalisam, parce que lii du la yóbbu kanam. Waaye lii yëpp jeex na. Waaw, ñu ngi jégalu nag bu baax.
Ku jub du def noonu.
Ñu ngi jégalu.
Xam naa ne bu baax nga yow moom, xaw ma la waaye Noo tudd yow?
Yow jàpp naa la xarit. Man Mimi laa tudd.
Ay Mimi, xanaa Mimi Touré lañ la tudde.
Non, sama waay la, sama fan la nag.
Te ndey sa la. Def Mimi, def Mimi.
Tuxal.
Mor a ngay ñëw nag. Bilay sama waa ji xawaare la gëm. Waa ma ni teeru leen ma Mor.
Yes.
Wuy sama ndey. Waaw, looy def nii yow tamit nag? Waaw. Daa kontaan nii.
Laa ilaaha illallah.
Mor. La ma tooñ, da ngaa fekk may déglu sama musique nag.
Waaye li ma lay indil moo dàq musique.
Mor, lan ngay ndeeti?
An sa baay?
Da nga naan li may ndeeti.
An sa baay?
Sa papa mu ngi ci biir.
Woo ko mu dikk. Woo ko rek, woo ko, woo ko rek, woo ko, affaire la, demal.
Ii, moo da nga mën a Da nga mën a déranger
Laggal, woo sa baay, laggal rek. Ah. Gaawal.
Yow la.
Xam nga ni Mor la waaye.
De lu xew bi?
Toogal, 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 toogal.
Ba jàmm la yow.
Kilifa gi, toogal, kilifa gi. Barke.
Yéen lu ngeen ne fii di musique te ma leen musique.
Papa, Mor dafa mën a yàq leen. Fii laa toog déglu sama musique mu ñëw.
Dafa naan.
Rajo bi pare na ko lakk.
Lakk boo ko lakkee ñu lakk la de, yow da ngaa rakkaaju, dafa naan. Yow ñëpp bàyyi nañ xeex.
Maa ngi si biir di dégg fii ay gundu ngundu.
Dama kontaan.
Loo kontaan loo yow?
Gune gi ko lofaloon ci 10 000 moom laa daje.
Anam nokku nga ko.
Waaw, lu ma ko doxal raw na ko. Maa ko womat ba seen kër, seen biir kër laa ko womat.
Ah.
Mu am mag bu jigéen bu jógee Amérique, magam bu jógee Amérique.
Léegi lan la jóge Amérique rek?
May na ma 100 000.
Ma xool.
Bii naa ko moom nga ma xool.
100 000 la ma may.
Ma xool 100 000 ma gëm ko.
Dafa ndànk, dafa ndànk mool, dama lay ñamal rek. Teel, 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 teel.
Daa mel ni Mor wax.
Toogal, toogal, toogal. Lii lan la? Lii lan la?
Ma xool.
Bay, lii ban la? Bii xamee nga ko bii. Toogal.
Ma xool xaalis bi.
Ma xool, dafa ndànk, dafa ndànk.
Ma xool xaalis bi.
Kii bosam mu ngi ñëw, dafa ndànk.
Ma xool.
Du la ko jox, papa.
Ni yaay toogal.
Du la ko jox.
Kii dafa tiit te ndey sa.
Dama joxaat la, indi dama joxaat.
Dafa ndànk, kii bosam mu ngi ñëw. Léegi xam nga ne Mag ji jigéen ñi mu ne fa koy dimbale mu wëy, ku la jox ndékk bu la diggee reer war nga ko gëm.
Sa papa.
Da nga koy gëm kay.
Da nga dégg, jox na ma 100 000.
Gëm naa ko.
Mu ne dina may kii 1 million, 1 million. Yow dina yóbbu Màkka, mu tabaxal la kër, jox la oto.
Kañ la ma war na ko fu mu dëkk?
Nee na dina ñëw ci kër gi, yow teer rek.
Moo ko indi léegi.
Tey defal fi mu toll nii, man maa àggagum, bàyyi, bàyyi ma denc.
Kii bàyyoon naa ko mu wuy bu yàgg.
Mu wéy de.
Xanaa mu ne wuy bi.
Te wéyal, wéyal ba kenn laal la, wéyal léegi ko la nax.
Kii ana musique bi?
Déedéet, kii la kii.
Mor, bu ma rey nag.
Kii Wally Seck la, wéyal bàyyam, wéyal bàyyam, bàyyi Wally Seck ngay wéy.
Àdduna ngi nii, demal maa ngi ñëw.
Ndeysaan.
Bu la daralee jàpp doomu aadama liggéey ba mu sànku, bu la ko jaaralee jëlal.
Aduna ngi ne.
Am.
Kurus, kurus ak jigéen yow.
Indi xaalis bi.
Xaalis bii sama xaalis la, ni yaay.
Papa kontaan
Gis nga nag yow boo gisee xaalis sa fii dafa ràjj dem, waaye bii da nga xaar sa bos de.
Ñoo ko bokk, xam nga ne yow sa Xam nga yow mu ne yow
Waaw, Mor nag doo jox sam papa.
Fii mooy dem màkk, ñun demuñ màkk. Mooy am oto, ñun amuñ oto, fay am kër, ñun amuñ kër.
Xam nga
Yow 1 million nga am.
Dëgg la, waaye Mor ñun gisaguñ lool nag, liñ gis nii la ñuy wax.
Ah, lii nag may borom nag, lii moom da ngay toj seen
Xam nga mu ne yow yàgg na, yàgg naa denc.
Waaw.
Mën naa denc fi mu toll nii, mën naa denc.
Mor, jox sam papa rek yow tamit.
Barke yow man xiyaam maa lànk fi mu toll nii, xool.
Xaalis bii.
Barke alxuraan bi tey lay.
Waaw Mor nag yow tamit Mor.
Sa baay bi, sa yaay.
Mor bi Waaw Mor léegi daa waa kii dafa
Yow sa yaay. Am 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 jël.
Am dagal dagal dagal.
Mor, Mor moo dof.
Eh, andi sama xaalis.
Cheikh Mor.
Andi.
Yow Mor lay def.
Eh, andi, dama lay lekk, andi, andi. Yow xamoo dara, ñu woy loolu woy con seen ngay woy ay woy ay sam ab dof nga.
Man maa ko woy ay sam.
Ah, aduna ngi nii.
Ma woy coon nga naan.
Ah, xamoo tus yow, bu ñu la yóbboo fee yàlla yow comment merde ngay mel ni xaj.
Ku jëm hey hey, bëgg naa nga dal